Journaliste bi di Babacar Fall nekk ci groupe Futurs Médias, ñu gën ko xam ci RFM, nee na nag patron de presse yi, maanaam entreprise de presse yi, dañoo war a porter plainte ministre de la communication di Aliou Sall, ndax Aliou Sall dafa publier entreprise de presse yi dette fiscale bi ñu amee, maanaam impôt bi nga xam ne entreprise de presse yi amee nañu ko. Bor boobu moom la ministre bi publier ak aide à la presse bi, xaalis bi ñu doon jàppale journaliste yi, organe de presse yan ñoo doon jot xaalis bi. Loolu la ministre bi fësal. Loolu nag moo naqari Babacar Fall bam ne entreprise de presse yi dañoo war a porter plainte ministre de la communication. Xam ngeen ne nag wàllum bor bi nga xam ne entreprise de presse yi amel nañ ko l'impôt, gis nañu ne groupe Futurs Médias ñoom ñoo jël coupe bi. Bu doon ab coupe la, ñoom ñoo ko jël, ndax ñoo ëppale ci bor bi. RTS daal di ciy topp. Léegi nag loolu moo metti Babacar Fall di journaliste bu nekk ci groupe Futurs Médias, ndax nee na loolu fësal ay données personnelles u jàmbur la te yoon daf koy tere. Moo tax mu ne entreprise de presse yi dañoo war a porter plainte ministre de la communication. Li nga xam ne tamit mooy aide à la presse bi, niñ ko doon séddalee, loolee tamit fësal nañ ko. Waaye ministre de la communication daan nay wax ne inspection générale d'État ma ngi def ab audit ngir xaalis bi nga xam ne moom lañ doon jàppale journaliste yi, aide à la presse, daf cee am xaalis boo xam ne niñ ko doxalee ak fi ñu ko dugal leerul. Loolee ministre bi dafa bëgg mu leer ci boppam. Lu may loolee tamit lancé na ab plateforme boo xam ne ngir recensement organe de presse yi, ngir ñu xam ñaata organe de presse moo am, nan lañ tudd, fan lañ nekk, ñan ñoo leen moom. Su ko defee ñu mën ko encadrer. En tout cas Babacar Fall bëri na tamit ñoo xam ne tontu nañu ko ci internet bi, ndax moom journaliste bi nee na ministre bi daal lim def mooy fësal ay données personnelles u jàmbur, te loolu yoon daf koy tere. Moo tax mu sàkku ci entreprise de presse yi ngir ñu porter plainte Aliou Sall, ministre de la communication. Kon mbokk yi, ma ngi noonu. Ministre bi nag li mu def mooy jub, jubal, jubbanti. Dafa am lu bari loo xam ne dafa lëndëm wala Sénégal yi dañ ko ñàkk a xam te dañ ko war a xam. Tey réew mi nam doon doxee waratul doxee noonu. Sénégalais yi, bépp xaalisu sénégalais yi, bépp xaalisu Sénégal fu ñu koy dugal dafa war a leer ci bopp sénégalais yi. Lenn rek moom lañu war a wax naan ay raison d'état, ndax Sonko daana wax naan lu bari ñoo ngi koy nëbbu askan wi te kenn waru leen ko nëbbu. Moo li ñu war a nëbbu daal askan bi mooy lu jëm ci wàllum sécurité réew mi, wàllum diplomatie, xeet yooyu. Waaye lu jëm ci contrat bii lañ signé, contrat bi xaalis bi fii la dugg, yu si bëri dañ ko war di leeral askanu Sénégal. Lu may loolee nag mbokk yi, docteur Cheikh Dieng mi ñu dénkoon ONAS def na ab conférence de presse. Conférence de presse bi mu def nag da doon leeral tuuma yi ñu gàlloon ci ndoddam ginnaaw bi ñu ko dàqee ci ONAS, ndax dafa def 3 weer ñu dàq ko ONAS. 3 weer nag ku ko def bërëb ñu dàq la fa, yëkkate ay tuuma teg ko ci sa ndodd, nga am ay mbokk, am ay militant, am nga sañ-sañ leeral. Nangul nañ ko conférence de presse bi ak leeral yi nga xam ne leeral na ko moom docteur Cheikh Dieng. Waaye ci biir leeral gi tamit da nga ciy gis ne docteur Cheikh Dieng bëri na accusation yu mu def jëmale ko ci Cheikh Tidiane Dièye. Moo tax Cheikh Tidiane Dièye dafa war a leeral moom tim, ndax du benn waay moo jóg fee rek tuumaal ko, déedéet. Ku mu doon liggéeyal ndool, ni ñu wóoloo woon Cheikh Tidiane Dièye ba def ko ministre, noonu la ñu wóoloo woon docteur Cheikh Dieng ba def ko directeur. Kon ñi ko tabboon gisoon nañ ci moom benn crédibilité, benn nit boo xam ne jàpp nañ ne liñ ko dénk mën na ko. Kon kooku su génnee def ay révélation, ministre Cheikh Tidiane Dièye war naa indi ay leeral moom tim. Léeg-léeg nag mën nañ laa wax na la ay raison d'état, mën nañ laa wax na la bala muy def déclaration amaana dina ci tàggu premier ministre, amaana dina ci tàggu président, te ñooñu mën nañ koo noppiloo. Am na ñoo xam ne supposé mën nañoo jàpp loolu. Waaye.
Sénégalais yi dañoo déglu docteur Cheikh Dieng mu indi ay leeral ci oto bi, wax entreprise bi nga xam ne moo gagné projet boobu, xam ne am na sañ-sañ jëndal directeur bi oto. Entreprise boobu liggéey na liggéey ba liggéey ba presque tuuti moo ci des. Fa la ko docteur Cheikh Dieng fekk. Ba ko Cheikh Tidiane Dièye naan ko oto bi carte grise bi, fekk na docteur Cheikh Dieng bind ña ko joxoon oto bi pour ñu changer carte grise bi. Mbokkam miñ doon wax nee na toog na 15 at gisante wuñ, te sax mbokkam mi bindoon na ab demande na ko damay démissionner. Cheikh Dieng ñëw na ci ñaari marché yoo xam ne nee na ministre bi moo ko joxloo ñaari entreprise entente directe waxtaan ba juboo, nee na mu lànk. Te Cheikh Dieng en tant que directeur ONAS bi mu nekkoon, marché yooyu, marché yi mu joxoon ñaari entreprise, amoon na appel d'offre bañ acceptel ko. Ñu dem ba ca digg ba, nee na docteur Cheikh Tidiane Dièye na ko léegi marché yooyu ñi ngi ko joxoon dakkal ko, joxal ma ko ñaari entreprise yi entente direct waxtaan bu juboo. Loolu du lu ndaw, dafa jar Cheikh Tidiane Dièye indi ci ay leeral sénégalais yi mën a xam, ndax sénégalais yi instant bi lépp luy xew ci réew mi, rawatina ab directeur ak ministre. Kii directeur la woon ci biir ministère bi, su génnee def ay accusation, yell na docteur Cheikh Tidiane Dièye indi ci li nga xam ne tey mooy ay leeral. Cheikh Tidiane Dièye war naa indi ay leeral ci oto bi, war naa indi ay leeral ci marché yi nga xam ne Cheikh docteur Cheikh Dieng wax. Même aussi jàpp naa ne docteur Cheikh Dieng dañ ko dàq te dégluwuñ ko, ndax neen lu ko mos ministre bi Moussa bind, ministre bi day yëgal président, yëgal premier ministre ka ne bind naa Cheikh Dieng. Cheikh Dieng nee na bu tontoo ministre bi Cheikh Tidiane Dièye ay naj tontu bi, du jël tontu bi wan ko Jomaay, du jël tontu bi wan ko Sonko. Kon mbokk yi, ma ngi noonu. En tout cas li am ba des daal, Babacar Fall journaliste nee na entreprise de presse yi dañoo war a porter plainte. Lan moo ci seen xalaat? Lan mooy seen xalaat tamit ci li docteur Cheikh Dieng wax? Ndax jotul ministre Cheikh Tidiane Dièye ñëw moom tim indi ay leeral ci tuuma yi nga xam ne gàll nañu ko ci ndoddam?